Ku naree jàppe ni kañ li baax, kañ li baax, wan ma sa mbëggeel yow. Moo gën nga may sàggane, wan ma sa mbëggeel yow. Boo ko naree jàppe ni kañ li baax, kañ li baax, wan ma sa mbëggeel yow.
Ça va, sëñ bi?
Ay, ça va bien.
Ñoom Marème ñoo ma boole ak yow. Man maa la war a liggéeyal.
Ah bon? Mais booy yow, je ne m'attendais pas à ce genre d'habillement. D'habitude ñoom Marème bu ñu fiy indi, dañuy indi xale bu sexy, sañse, xam nga, ah. Mais yow sa genre habillement bi xaaruma ko woon vraiment, ah. Pourquoi pas nga habillé wu sexy, ah, def ay body mini jupe, mais nga ñëw indi ay mëlfa, je ne sais pas là, ah. Comportement bi soxlawuma ko vraiment.
Mais sama habillement lan la wutee ak liggéey bi ma lay liggéeyal? Bale, togg ak fobeere, habillement lu mu ci doon?
Mais xanaa yow ñoom Marème expliqué wuñ la?
Si, wax nañ ma dama la war a baleel ak toggal la.
Ñoom Marème yabuñu ma. Man su ma la fi indee, c'est pour que nga defar sama yaram, ah. Mais woowu ma la fi ay pour ay ménage, ay fobeere rek raxas. Non, non, booy bàyyi si ngay def yow tamit.
Sëñ bi, juumoo, man loolu taxumaa jóg de. Te man dama yor sama borom kër di sëy, daan doole nag moo ma tax a jóg, mais pas affaire de caaxaan.
Booy yow yaa ngi exagéré, ah. Wuy ma, man sama xaalis bu ma ko dee fay pour loolu moo la fi indi. Yaa ngi may dégg? Xaw ma sa am jëkkër ak je ne sais pas, mais ñoom Marème li ma leen wax dafa leer. Yaa ngi may dégg? Sama yaram nag laa bëgg nga defaral ma ko, mooy liggéey bi fii.
D'accord. Donc si je comprends bien, yow danga ma bëgg a tëddee.
Bien sûr, ku ma defaral sama yaram, pas tëddee.
Sëñ bi, man duma sa caga.
Ay xoolal booy, bul dof. Sama xaalis laa la fay pour nga defaral ma li ma bëgg. Est-ce que t'as compris? Voilà.
Ouais. Tu baisses d'un ton quand tu me parles. Duma sa jabar nii sa doom. Dégg nga lu ma la wax? Te boo amee xaalis booy lijjanti, tegoo ko sama loxo. Dangay woo ñoom Marème nga lijjanti ko ak ñoom.
Mais qu'est-ce que c'est que ça? Mais ñoom Marème ñoo ñii yabuñu ma. Ñi lan lañ ma indil nii? Ah, ñi man la ñuy teg jël.
Waaw, bànneex.
Waa chéri, yow la fois passée ki ñu tasee loolu noonu xaritu Benouche la.
Si, xaritu Binous la.
Est-ce que xam nga ne kooku du xarit?
Yow lay wax ni.
Dara, dama xam ne jigéen buy sëy du am xarit, jëkkëram mooy xaritam.
Eh, kooku xaritu Binous la. Depuis xale bu léegi moog Binous ñooy ànd.
Yow xam nga bu baax li ma la wax, xam nga ne jigéen buy sëy du am xarit. Baax na, man xam nga yow yaay sama xarit.
Pour yow ni nga mel la ñëpp mel. Xëy toog ci kër gi, jéemoo dugg, jéemoo génn. Sa dëkkandoo yi sax xamoo leen. Moo tax nga foog ni kenn du am xarit. Yow régleel, arrêteel.
Chéri, man yow yaay sama xarit. Lu may wuti ci mbedd bi te mu nekk fii?
Te sa café gi dee ko suukar, sa café gi weex na trop, guddi gi du ma nelaw. Bëgg a toogandoog man dëgg du neex ba fajar, mais bàyyi ma kii tax su ma xëyee damay wuti dara tamit.
Mu benn problème, naa ko suukar ba mu neex.
Mais quand même neex na nag, xam nga yow yaay bànneex, dëgg du neex.
Ayo Fatou, yow de xanaa information Sénégal yi doo ci xam dara ah.
Waaw, lu tax nga wax lool?
Tax ma wax ko ndax sa néeg bi kat dama fay gisul télé, du télé, du rajo, portable boo mën a dégloo sax dafa gisuma ko, gisuma nga yor ko. Yow daal daa mel ni dañoo gas kàmb ba mu xóot ñu dugal la ci.
Aïcha, mais man information bu may am ci sama borom kër rek doy na ma, ndax di ko dégg benn ci jàmm muy bëgg ma koy yëg rek, loolu man doy na ma information, soxla ma beneen information.
Dama laa bëgg a jàppale ndax ni ma la fekkee keroog bu ma ñëwee, ni ma la fekkee woon keroog damaa ñibbi sama xol tooy, loolu gën a yokk tax ma ñëwaat ci yow, bëgg laa jàppale situation yi nga nekk nga génn ci, ni ma mel laa bëgg nga mel ko.
Bañu ma ku ma jàppale de, waaye képp ku jug pour jàppale ma na fekk mu koy def te Yàlla rek tax, ndax jàppale Yàlla xajul ci jàppale doomu aadama.
Loolu dëgg la. Man daa xam lu may déglu rek nag ma jox sa accord rek ànd ak man si li ma wax, loolu rek laa bëgg a xam.
Man kay aw ma benn problème, ndax ku ma jàppale ba ma am liggéey dama koy def rek ngir mën a jàppale sama borom kër, loolu moom aw ma ci benn souci.
Mel ni yaa ngi liggéey.
Bon, maa ngi sa dossier yi ndax depuis ba ma ko waxee ba léegi maa ngi si quoi, mais pour ñu avancer foog nga def plainte quoi, parce que réew mi fi mu toll nii ay waxu kese gañewul benn projet quoi, parce que yow yaa ne daf lay dóor, daf lay violenté, waaw, foog nga indi preuve yi wane ni loolu moom moo koy def si yow quoi, su ko defee ñu mën a entamer projet bi.
Preuve na sa xel dal, man leer na ma ba leer na preuve yi may andi su ma la ko joxee du def 2 jours li ma bëgg sotti.
J'espère que ça.
Waaye yii réeg yi moom lan la?
Hey yaay, te gis nga nag léegi damaa xewal balaa maa génn sama kër dinaa seetu 10 000 fois di xool lan moo war a manqué sama solo.
Yaay yey de, man de gis nga boo ñëwee seet si ma fekk ma mel ni ku jëm ca Macky Sall, sama yëf la solo simeeku màggetal xool.
Moo tax nag yaay loolu laa doon nag ci yow. Yii gis nga ni ma def noo ma gisee.
Tey de moom sa jonga ma yéem na ma. Jéeg da ngay mat 1600 giga. Xaa dégg goo ko de, jéeg day dis kan. Du ma bàyyi de man ba 75 ans du ma bàyyi. Booy boo di wàcc sa bopp de.
Yaay, damaa jubóog Latir yaay.
Ay ndeysaan.
Yaay, da koo sama kër ngi toj.
Ah.
Laay Latir mayetuma dara, li ma manqué woon yëpp Latir a koy dabu. Damay ree lu am xorom, lu amul xorom ma reetaan.
Ndeysaan.
Yaay, Latir ak may foog.
Ay yow sama doom ji da koo nopp.
Yaay, yaay, sëy bi mi ngi soog a neex.
Li nga ma doon wax toogal yëpp gis naa ko yaay.
Waaye des na de.
War a des na.
Aka des. Dangaa defe ni jàpp nga Latir rek dangay bàyyi mu dem. Jën boo ko jàppee ci biir ndox day wallax wallaxi, day wutaat lu ko delloo tareer a tax boo téyewul dalay rëccaat duggaat ci biir ndox mi. Musiba naaru laay.
Yaay, sama yaay nag mu day nekkoon parfois nag.
Dama ni la damaa bëgg nga caga. Xam nga dama la ko waxoon ci sa kër, dama la koy waxaat fii. Bàyyil sa xulliku bu rëy bii, da nga jàng lamsal. Gis nga Latir, danga koy téye ci sa biir kër. Bu defa ni teg añ bi mu neex, lal darab bu weex bi, wokk Latir, Latir ëlbatiku moo yor sëy bi. Des na de. Ah, xamoo li des? Toog sa kër nag jot na, bàyyi dem beeg dikk bi, toog sa kër jot na nag de. Toogal ci sa kër.
Yaay, man daal maa ngi toog, maa ngi sañse. Latir bu ñëwee maa ngi koy teeru. Ñu ngi aayoo nee ne foofu di tàccoo ko oyo. Ah, da ngay ree.
Te loolu rek kay sëy bi.
Yaa ma ne ma caga noo, loolooy caga noo. Léegi lan mooy caga yaay?
Xamoo luy caga?
Non.
Waaye Binus, lan laa bëgg nga bàyyi ko mooy noo ak wii. Tey neexal sa baat bi, jigéen day diri. Sooy wax ak Latir nan ko Latir. Waaye Latir dafa dang.
Non, non, ma boole ko
La Yow bu ma nee la dadi, waxoo dadi di sànq ba nga toog bi di Latir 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 moo wow.
Yaay, dadi nga ma waxoon.
Dee ko nooyal. Da nga jóg taxaw xool ci robe bi. Tey moom dama lay décorer. Tey jii Fafa Fashion du la bàyyi dara. Non, damay jàpp ci sëy bi jógal.
Rafet.
Ah.
Yii su ma ko sañsee Latir day gën a toog, ma boole ko yi ngay wax nii day toog.
Ndeysaan.
Billaay yaay, Latir dama ko bëgg de.
Oh.
Dama ko bëgg sama biir xol bi. Instant yi moom bu may dee di dem àjjana yaay, dama kontaan.
Boy, am nañ job.
Booy, man joobuma. Yow sa joob dafa metti. Ay affaire dara yooyu booy, nekkuma ci yooyu, du ma assassin kenn, ok.
Booy, doo déglu kem bi soo su nekk amul ragal, amul arrière, dañuy dem ba mu jeex. Chef, doxalal.
Da ngeen xam li ma bëgg a wax.
Waxal ñu dégg.
Job bi mënin la. Benn waay wala ñu war a escanté.
Li may waxatee ngi noonu, sooy dóor te xamoo fu muy dal, lan moo la leer ni yow doo rey?
Su waaye kii kenn du ko rey, ki da nga ko doy ar ba mu sonn rek.
Gaan du ma wax di waxaat, benn yoon laay wax.
Ñu ànd dem ci waa ji mu wax ngeen di dégg. Ndax leer na, amal ci man confiance.
Ok.
Ki yow la.
Ça va laay?
Ni yow andiw ma fi.
Ok.
Fële laa toll seen la moo tax ma kar la fii. Rima, naka nga mën a def looy li nga ma def loo? Def loo nga li nga xamante ni Yàlla sax bëggu ko. Dinaa la yëgal leen mag bu naanee ndox bu tàng suukar saa tax, waaye ma ne li ma def loo su ma ko defee sama xaalis moo tax. Xam la laa bëgg nag, am na fa nga xam ne bëgguma ñu àgg fa. Sama xaalis laa bëgg nga jox ma ko.
Gis nga yow laay, yow ku yabaate nga. Yabaate weesuwul may dox di dem sama yoon nga may kar ci mbedd yi. Eh, dama la mus a dig lu ma la joxul man.
Tey li ma dig joxoo ma ko.
Na njëkk tey na mujj tey nga may kar ci mbedd yi. Du ma nitu mbedd. Est-ce que dégg nga ma?
Boo bañee ñu àgg fii danga may fay sama xaalis.
Ok. Am, jox ma sa numéro.
Sama numéro yor nga ko.
D'accord. Xool sa compte. Te du jot nga sa xaalis.
Gis naa ko.
Demal ma dem. Liggéey lañu sekkoon. Liggéeyal nga ma, fay naa la. Bu ma la gisati sama kanam, d'accord?
Eh, taxawal. Film bi jeexagul de.
Ah, ci film lañ nekk.
Bu réew maag yow fii lay yem. Jàppal ni heure bu ma soxlaatee xaalis dama lay woo. Loolu na leer sa bopp.
Laay lenn de xamal naa la ko. Woo nga naar ci guuxum soow. Te xolal li nelaw ci man noo fexeel ba bu ko yee.
Waaye yow tamit jàppal ni dugg nga ci koo xamante ni boo ko xamoon doo dugg ci moom.
Ok, maa ngi lay xaar. Fexeel ba bu ma laajaat xaalis.
Ñaar yi rek laa la mës a gis muy génne sa rangooñ, mu bu sa xel demee ci sa waajur ya wala ñu jiiñ la loo xam ne defoo ko. Fatou, ñaar yooyu ban la ci?
Tey bëggoon naa nag tey ngeen fekk fi sëñ bi.
Ay waay, loolu la Yàlla dogal. Yaa def ni ci mël fa.
Ah, dama ko oyofal rek.
Waa mun tane de.
Da ngay sànni xeer.
Gis nga Fatou, yëpp weesoo. Liggéey bi ma doon wax keroog, yaa ngi Marème mi yéen a koy bokk. Liggéey bi yëpp mu ngi ci loxo Marème mi.
Waaw Fatou, liggéey bi doon na ma expliquer sax. Liggéey bi nag nu mu gën a gaawee rek gënal ma.
Surtout.
Waaw, sa ndimbal la, suñu ndimbal la.
Ah, man ngeen pare naa, man moom maa ngi seen ginnaaw. Fu ngeen ma woowee rek pare naa.
Amadou, lan moo tax parfois nit ñi ngay jël jàppee leen comme sa bopp, def leen comme ñoo nga xamante ne da ngeen bokk ndey ak baay? Amul li tax jigéen mën a teg moroomu jigéenam lu metti. Amadou, mënuma comprendre nit ngay ànd ak moom def ko comme sa bopp, alors que moom lim lay won yépp lu bon rek la la bëggal, lu bon rek la la yéene. Amadou, man sama kanam gi dama la won, dama la jox kanamu ku ñàkk fayda wala kanamu nit ku sañam mooy borom këram.
Sëñ bi juumoo, man loolu taxumaa jóg de, te man dama yor sama borom kër di sëy daan doole nag moo ma tax a jóg, mais pas affaire de caaxaan.
Boy, yow yaa ngi exagéré ah. Wuy ma, man sama xaalis bu ma ko dee fay pour loolu moo la fi indi. Yaa ngi may dégg? Xaw ma sa am jëkkër ak je ne sais pas, mais ñoom Marème li ma leen wax dafa leer. Yaa ngi may dégg? Sama yaram nag laa bëgg nga defaral ma ko, mooy liggéey bi fii.
D'accord. Donc si je comprends bien, yow danga ma bëgg a tëddee.
Bien sûr.
Amadou, nan ngay ñëwee wax ak nit ne ko danga koy wutal liggéey, nit ki wóolu la am ci yow confiance. Amadou, nga dem ba ci biir nekk te dafa la bëgg a jaayloo sa bopp, jaayloo la sa ngor, di la cagatuloo. Amadou, loolu nga defe ne neex na ci xol ci nit ñoo nga xamante ne danga leen di jàppee comme sa bopp, di leen xoolee bët yoo nga xamante ne non, man mënuma comprendre Amadou. Amadou, man dama la woon kanam gu ñàkk fayda.
Wala mu man la kanam boo nga xamante ne sañ naa mooy sama borom kër.
Faat, tuubal loolu. Yow nga may sa borom kër? Non. Wax bi ma la daan wax chaque jour nag, dinaa la ko waxaat. Gis nga, su ma tukki woon 15 at, su ma ñëwaatee fii, yére bi ma la fekk nga koy sol du furi te du froissé, te yére boobu mooy sa jikko ji. Te gis nga baatu tuuma, fii lañ ko fekk. Nit teg ay pexem, fii lañ koy fekk. Te lii yépp ay pexe doomu aadama rek la, ngir bëgg nga jàdd mbaa nga juum. Te man bëgg naa la ba pare. Te gis nga ni ma la wóoloo yow, su ma ko wóoloo woon sam bopp, kon lu ma waay def du ma metti. Bu ma sañoon nag nga bàyyi sa jooy yi, ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën ñun ñëpp. Loolu moom ump la. Te pourtant baatu tuuma bu nekk dégg na ko. Bu dee nag bëgg nga ko bëgg ci sa xol dëgg la ci yow, sa jooy yi arrêté ko. Noppi. Àdduna bés bu nekk ak la cay xew, te bés bu ne njàngat la ci yow.
Ma xoole yow, wan ma ko, moo gën nga may sàggane, wan ma sa mbëggeel yow. Bokk na lay jàppe ni kañ li baax.